Ndaw, mbokk, xarit, ñu ngi leen di jox loxo, di leen nuyu, di sant Yàlla, julli Seydina Mohamed bi mu ñu mayee ñu fekke ba lii yegg si dal sunu kaw, waaye ñu dellu di ko sante Yàlla, ndax kat Yàlla mooy Yàlla, moom rek moo ko mën, keneen mënu ko. Di nga yeewu muy weeru koor, nga ubbi sa frigo baar, xool lépp sedd guy, kenn nekku fa, nga tëjaat. Am na ku tax, te kooku tax nag moom moo dogal li dal sunu kaw. Kon mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, famille bi di famille yu Mamadou Djimi, ses enfants, ay soxnaam, ñu ngi leen di massawu, di leen ñaanal gi di sunu borom may leen xolu muñ. Li ñu fi dajale nag, bu ñu sañoon daje bi doon beneen daje, waaye caabi la boo xam ne buntu kër gu ne dina ko ubbi. Gën a bees lay fi am rek. Ki da jóge ci ñun nag doonoon ku baax, ku yiw, ku àndoon ak yar, ku doonoon taalibe, jullite woon, fonkoon boppam, fonk liggéeyam, fonk njabootam. Ñu xamoon mooy kan, mooy Mamadou Djimi Mbaye. Ñu cheminer, sillonner monde bi ensemble, waaye terewul liggéeyam mu teg ko ci yoon rek, daan ko def normalement. Kon bu ko Yàlla jëlee nag, am nan pour wax quelques kàddu mu bañ a gudd ci ay seede. Li Pape Babacar wax dëgg la, ak moom, man mi ak Ousseynou Ndiaye ak Assane Ndiaye. Kon Pape, jërëjëf. Baba Maal, ni ko Pape Babacar waxee, jërëjëf. Au nom des artistes, ci turu musiciens yëpp, duma wax Super Étoile, les musiciens lay wax, artistes yi, kilifa yi fi teew, teewal fi culture, jërëjëf. Beneen bi, docteur yi lanu waroon def, def nañ ko, waaye docteur bu mag bi mooy sunu borom. Ñu ngi leen di jaajëfal. Beneen bi di benn xale muy Mbacke Diouf, ñu ngi koy jaajëfal moom itamit, sori na ci lool, démb ci guddi, barki démb rek ak Boubacar Ndour. Ki ci des ñàkk nañu, culture ñàkk na, le monde de la musique ñàkk na, waaye Youssou ñàkk na. Moo ñu njabootee ñun ñëpp, teg ko ci yoon rek, merewuñ ko benn yoon. Ki fi jógee leer na ma ni boo ko tàppoon dina ne la merewuma Youssou, dem na ba jeex, li mu war a def yëpp def na ko, waaye nag ki soxla bu soxlaa day jël rek. Kon Youssou, jërëjëf. Super Étoile yëpp ñu ngi la koy delloo, di la jaale yow, di ko jaale ñëpp, parce que koo àndal épaulé nga ko, jàppale nga ko ba mu sori. Kon nag massa, biñ la xoolee démb ak tey, gis nañ ni tu as battu, nekkuloo fi, da nga toog rek, waaye ki fi jógee Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana, Yàlla na doxal ci àjjana yi firdawsi. Am nañ yaakaar suñu borom moo ñu sàkk, moo ñu moom, moo ñu wàcc ci suuf, dañuy delluwaat ci moom nag, waaye am nañ droit ñaan ko it ñu fi des yàgg fi. Kon daal Mamadou Djimi, Yàlla na doxantu ci àjjana yi firdawsi. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Mbaye. Tey ku leen dégg sax dina xam ni li nekk ci seen xol yi sax mënu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله عليك صلاة الله ثم سلامه فإن فؤادي عندك الدهر أجمع.
عليك صلاة الله ثم سلامه، فعيش بدون الحب فيك مضيع. عليك صلاة الله ثم سلامه، لقاء كحسو الطير للقلب موجع، ويوم كألف من سنين أعده قصيرا فما نفسي بذلك تقنع. عليك صلاة الله ثم سلامه، على رغم أنفي بالسلام أودع. عليك صلاة الله ثم سلامه، وهل بعد هذا كله سوف أرجع. عليك صلاة الله ثم سلامه، مدى الدهر دين المصطفى القرم يرفع. عليك صلاة الله ثم سلامه، مقامك محمود لدى الحشر تشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Comme ni ma leen ko waxee, image yu tiis, Youssou Ndour image bu metti noonu. Ndeysaan,
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Youssou Ndour am na lu ko métti tey. Boo leen gisee kanamam ndeysaan, oh, nga sentir benn tristesse dans son visage.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Ndeysaan, lépp ndax am na lu bëri loo xam ne dund na ko ki nga xam ne mooy frère am Jimi Mbaye, nga xam ne ñoom ñaar ñoo màggandoo durant toute sa carrière musicale, ñu ànd ci def ay mélodie yu neex, dundandoo nakar, dundandoo bànneex.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول.
Dundandoo les moments les plus vraiment historiques dans son parcours musical. Youssou Madjiguène Ndour mu ngi noonu, mu ngi noonu ndeysaan, mu ngi dalal ñi nga xam ne ñoo ngi dund ak moom nakar bi, ànd ceeg moom ndeysaan. Boo leen xoolee kanam bi di ngeen xam ne kat que c'est un visage en fait aussi triste que le chanteur, le roi du mbalax Youssou Madjiguène Ndour est en train de montrer dans son visage. Ndeysaan, mu ngi nekk dund ak mettit bi nga xam ne ay bokkam, ay am di jàmbam, ay frèram, ay sœuram, ay doomam ñu ngi koy dund tey jii ci levée du corps fii ci hôpital principal de Dakar. Le chanteur Youssou Madjiguène Ndour mu ngi noonu. Li tax ñuy tudd Youssou Ndour ba léegi mooy durant toute sa carrière musicale, comme ni ma leen ko waxee, daf ci yàgg ànd ak Jimi Mbaye. Ils se sont jamais séparés, ils se sont jamais séparés, on peut bien dire. Youssou Ndour am na ay moment doonoon na fi ministre de la culture, Jimi Mbaye des Super Étoile ba léegi ànd ak moom ak Mbaye Dieye Faye, ñu teel ko li nga xam ne moom la fi bàyyi muy héritage Super Étoile. Youssou Ndour jógee foofu doon ministre d'État, rejoindre groupe Super Étoile, delluwaat ci musique bi ba léegi. Jimi Mbaye, il était toujours présent, ànd ceeg Mbaye Dieye Faye. Bien vrai qu'il y avait une division, je peux bien dire, parce que Jimi Mbaye am na benn moment boo xam ne génnoon na Super Étoile ba créé labelam, ba commencé def carrière solo am, génn fi son bu tudd Dabax Malick, génn fi yeneen son yoo xam ne c'est des sons yoo xam ne yaakaar naa ne marqué na histoire musique. Tey jii ba Youssou Ndour dellu si waatee Super Étoile, mu ñëw dellu si waat ak moom, comme ni ma leen ko waxee, ils se sont jamais séparés, ànd ceeg moom ba Yàlla def Yàlla yóbbu bakkanam. Kon doon na loo xam ne wane na toujours une fidélité à Jimi Mbaye, au musicien Jimi Mbaye, wane li nga xam ne yaakaar naa ne waa Kenn histoire am ci li nga xam ne mooy le monde de la guitare.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah.
Ok, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, leen nuyu ku nekk seen tur ak seen sant. Tey jii nag ñoo ngi ci, yaakaar naa bés bi nga xam ne ñëpp am nañ naqar ak tiis ci ki nga xam ne mooy musicien bu mag bi, une légende de la musique sénégalaise, muy ki nga xam ne mooy Jimi Mbaye mi nga xam ne wàññeeku na. Boo leen seenee ñi nga xam ne ñoo toog ñooy njabootam, ñooy ay frère am ak ay sœur am, ay am di jàmmam, ay mbokkam, ñeen ñi nga xam ne yaakaar naa ànd na ak ñoom liggéey, ànd na ak ñoom dundu bànneex ak naqar. Tey jii nag Jimi Mbaye, une légende de la musique sénégalaise, kenn ki nga xam ne royukaay la ci wàllum guitare, ci wàllum li nga xam ne bëri na ci waaram ba toll ci li mu toll, moo wàññeeku génn àddina. Métti na lool. Boo leen gisee ñi nga xam ne ñoo ko entouré, ñooy ay njabootam, ay frère am ak ay sœur am, ay waajuram ñi nga xam ne jege nañ ko woon lool ci carrière am, même ci dundam. Tey ji nag mu wuyu borom, comme ni ma leen ko waxee, dem wuyu suñu borom, te ñëpp xam nañ ne kulli nafsin laa xatir mawti, bakkan bu ñam dund dina ñam dee, ñëpp xam nañ ko. Kon li ñuy def lu dul ñaanal ko rek. Tey ngeen assisté ci levée du corps bi nga xam dañ koy def, ñu jugee ci levée du corps bi jégal ko suñu borom, mu dem wuyu ji Yàlla, xaree ko àjjana ji gën a kawe te suuf of sa oyof ci kawam.